Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam. Te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko, daan ko, attaqué, koñe, gagné, incha Allah. Mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape. Ça c'est mon ami Kara Dollé.
Lamine, borom ngénte lu neex li.
Borom Malika, Kër Masar Buur.
Waaw, yow yaay borom Sénégal.
Kenn du yow.
Lamine, nuyu na la, xam nga, di la jox sa wàccuwaay, di la respecté comme li ma lay wax chaque jour rek, di la ñaanal jàmm. Lamine, yàlla nga dem ba am sa télé bopp di fay say employé, ñu lay njukkal si sa ngénte li nga jugee. Nit ki boo xewlee rek si nga war a atte sa bopp. Nit ki sa mbaaxaay wala sa bonaay bu la ko kenn wax, yaa ko mën a waxal sa bopp. Lamine, keroog ba nga ngénte, gis nga fa ku ne, gis nga fa ba gis fa ay ñeg. Loolu yaa ko liggéey. Lamb bu demee ba nga xam ne yow da ngay nekk comme kuy suudee, am na ay rapporteur yoo xam ne nii sax ñu ñoo dem kër mbër ndax dañ leen di soupçonné. Yow bu la neexee Balla Gaye ak Modou Lo di bëri, nga dem kër Balla Gaye añee fa, jóge fa dem kër Modou Lo. Loolu rafet la, yàlla na la yàlla defal jàmm. Yee jaajëf.
Sa waa jaa ngi ne Kanji, sa patron.
Da ngaa baax. Waaw, Kanji ngi si ginnaaw, moom laa daje léegi mu jox ma mëf. Xam moom daf maa tàmmal mëf.
Waaw.
Moom laa daje léegi mu defal ma teraanga ko yaatoo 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 yaatoo.
Mais Kara, dañ la gëj a gis nga am combat arène bi, est-ce que mos nga fi bëre?
Non, arène bi musuma fee bëre. Man maa ngi gëj a bëre ci combat Modou Lo Lac de Guiers. Léegi-léegi promoteur yi ñu ngi may wax sama combat ñagas, waaye nañ ma fay, nañ ma fay, buñ ma fayee rek ma bëre. Maa ñagas ñor na.
Waaw, mais danañ la fay yow kay laay, est-ce que nekkul yaay laaj lu bari?
Non, daa am yoo xam ne ni du ay fay, ay mos la mos. Te man tollatuma foofu. Maam li nga xam ne ni boo toogee tey comme ku su mel ne Ganji, li ma promoteur yi di fay, su ma toogee mu jox ma ko te doo xëppoo ndox, doo def dara. Nañ ma fay ma bëre, man bëre laa bëgg. Barke Seydina Mohamed, bëre laa.
Mais est-ce que ñagas rek moo fi nekk comme adversaire?
Bu nekkul ñagas, kuñ ma jox ma bëre. Man maa ngi fekk lambu, kuñ ma fi jox ma bëre.
Ronaldo bu Tëngéej.
Ronaldo daan naa ko, nañ tegaat suñu combat, ma jox ko revanche, daanaat ko, loolu du dara, ragaluma ko.
Loolu combat la.
Rama avance bi bu ñëwee tey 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 ma yóbbaale ko. Man bëre rek laa bëgg. Xam nga ne lamb bu demee tey ñii bay tubaab ñëw di ko seetaan si, dañ ko war a gën a taaral, wane culture yi. Yow Lamine daal, lambu yow xam nga lépp. Lamine, léegi suma combat yow laa ko bàyyi sa loxo, utal ma combat. Soo ne ma kii rek, man luñ ma fay ma bëre loolu.
Ronaldo moom bëgg naa jamee kay tëgg ko.
Maag Ronaldo neex na, ndaama la, dama koy boof na ñëw.
Ndaama luy bëtt la de.
Boo demee neel jamee ko lu ma jox ma bëre, bëgg naa boobu. Barke Seydina Mohamed ba Ronaldo daa bëgg combat, nañu ñu bëre, ma may ko revanche. Te yaakaar naa ne defee di ma am yëpp booboo ko si gën a naqari.
Bi nga ko daan.
Waaw, waxu mu ñëw ma may ko revanche, loolu du dara.
Ronaldo, ñagas, ku ci ñëw ba.
Ku dul Ronaldo, ay ñagas ak keneen ak keneen ak keneen, ku ñëw ñu bëre ak moom. Ñun defuñu si lamb dara.
Naka école ba les Tigres?
Ah.
Ma ne naka école ba les Tigres?
Waa les Tigres, depuis 11 ans entraîné wuñu. Mooy jamono ji ñuy wax na mbëri génn si école yi, boobu la ñu génn. Ba ñu commencé léegi matul une semaine. Dañoo war, da ngaa war a ñëw tourner si école ba émission, ndax école ba ñëpp dajaloo waat nañ. Te yow lu bon bon yaa Père Mbaye Gueye seqoon ngeen benn kóllëre bu rafet, nga ñëw dekkil ko daal, kontaan nañ si Lamine.
Ah, ñëpp ngi ñëw léegi, ñoom buuba fit.
Buuba fi da ngi ñëw, Mamour a ngi ñëw, Sang Suul a ngi ñëw, Kara Doole mu ngi ñëw, ñëpp a ngi dajaloo di ñëw.
Sang daa ñëwaat.
Sang, ah, sang fu ma dem may bàyyam nag, fu ma dem la may topp. Sang moom fu ma nekk lay nekk. Waaw, man daaw demoon naa école de, demoon naa écurie Malika, waaye entraîné wu ma fa benn fan daal, dellu naa les Tigres. Waaw, yow la ñuy xaar invité la jour boo ne ma Kara damay ñëw les Tigres, ma départ fekk la fa, waaw.
Sa Thiès Reug Reug, noo gisee?
Waaw, Sa Thiès Reug Reug lamb la, waaye damay wax Sa Thiès ne ko am na combat. Reug Reug, yow fàtte nga li ma la waxoon si combat Balla Gaye Modou Lo ba defoon nañ si émission. Reug Reug mbër kaamil la, waaye bu tegee ne moo mën Sa Thiès, nax na boppam de. Ñoom ñaar nag que le maire gagne, waaye bu yaakaaree ne moo mën Sa Thiès, nax na boppam. Gëj naa compétir comme ni mu doon compétiree. Condition boobu moo Sa Thiès bu ñu bëree rek entraînement lañ dem.
Buñ bëree rek entraînement lañ dem. Kon moom bu jàppee ne moom moo mën, bu jàppee ne moom moo mën Sa Thiès, day nax boppam. Waaye Sa Thiès li muy maye, su ko mayee Reug Reug dina ñibbi ba gaaleem door a xam ne daanu na.
Pourtant moom nee na 10 combat mu Pourtant Reug Reug nee na 10 combat moo mën Sa Thiès.
Non, loolu day mbalak nii rek. Sa Thiès bu doon équipe la, mën a du loko. Sa Thiès bu doon championnat la, mën a footballu championnat Qatar. Ñoom ñaar lamb ju rëy la te Reug Reug daa ko te bëri Sa Thiès ëpp ko technique. Non, non, compétition la ko ëppoon te gëj na kaa def. Waaye lépp luñ fi wax.
Mais mi ngi compétir ci MMA.
Bëre tubaab day bëre, yow yaa mën tubaab yi.
Reug Reug tubaab bi da koo dóoroon mu daal.
Dama ne la boobu da ngaa boobu erreur la rek, loolu erreur la woon. Waaye lépp luñ fi wax tey ak lépp lu fi xew, may naa ko Kandji Production, ndax def lu baax rek moo am njëriñ.
Mohamed, xoolal tubaab ya, xoolal tubaab ya. Nasaraani ay nasaraani ñoo bëgg fo, dafa neex.
Lii dafa neex. Lii c'est joli.
C'est joli.
Lii c'est tellement magnifique. Lii ku tey lamb kontaan na daal. Lamine, kontaan naa, sagal nga ma.
Nga ne bala doon neex dëgg nga ngem bu toogali jaar nii tubaab bi taj.
Loolu bàyyi naa ko sa loxo. Loolu bàyyi naa ko sa loxo, Lamine.
Bëgg naa nga am ko.
Lamine, nag maa gëj a seet.
Sa laala seet wala écrit ba.
Non, convoqué ma ñu dem écurie ba, ndax écurie ba lu mat 11 ans nga ne caméra dugg fa, ñu toog ma invité waa Fass Mbao, invité président yi, lamb dekk. Ndax nga nekk premier, mu nekk première sortie boo ñëw defal ko waa écurie ba. Ok, jërëjëf, yal na Yàlla fay jàmm.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan naa, mais yow, mais sa soow ngénte yeeg nëtëri bi, mais nëtëri bi ku ko suukar.
Benn maire la, xam nga nu mu tudd sax.
Laay maire boobu mën na nëtëri, est-ce que xam nga ne nëtëri ba def na.
Ceeb bee dàq.
Barke Serigne Touba, ba may ñibbi oto Gris Bordeaux laa yéeg, waaye je ne sais pas daal.
Ñamuma ci nag, loolu mooy sama problème, ñamuma ci.
Ñamu si.
Déedéet.
Jooyal ngénte waatal, ndaxte mënoo am lu mel noonu. Dégge googu, dégge googu. Gerte gu dijji la.
Gerte gu dijji la.
Barke Yàlla, gerte gu dijji.
Du gerte Saalum ko.
Mais sa soxna nag na góorgóorlu, ndax nit ku nekk am na sag, waaye moom bu ku sañoon ñu ngénte la ngénte lu mel noonu. Barke Seydina Muhammad, ngénte star bu nekk ñëw, kilifa gu nekk ñëw. Te Lamine, yaakaar naa ne kooku tuddee Seydina Muhammad. Lamine, da ngaa muus nag. Ñi séq ak yow teraanga moo bëri. Am ngay papa, am ay nijaay, am ay nit, mënoo kaa jox kenn. Yow ñëpp nga ko tuddee. Yàlla kontaan na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf Lamine.
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.